Waa ji dafay mbubboo Maam Cheikh Ibrahima Fall, di mbubboo Baay Faal yi, ba tax na dafay solu solu Baay Faal, takk ay rastaam, di màjjal comme Baay Faal yi, ba tax na lépp lum ci am daf koy daal di def ci boppam. Ci loolu nag ci la màggal Tuubaa gi daal di jege si, ba tax na ne xeeb na Dakar, léegi dafay dem fi nga xamante ne nii mooy Touba, daal di fay yeggali lii di ab triandem, muy jubadi gi muy def. Ba tax na ba mu eggee Touba nag, ca la nit ñi daal di xam ni lii muy def nii du dëgg ci moom, te moom du Baay Faal piir. Ba tax na foofu la ay mbiram commencé yàqu. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire benn faux Baay Faal ak ni mu doon naxee nit ñi di am xaalis, waaye ba ko nit ñi xamee nag, ca la am ay problème yu mag a mag. Mais laata loolu, ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi, ndax am na solo lool, te ci màggal gi lañ jëm. Te leen souhaiter tamit bon màggal et bonne route. Mais bu fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné guloo, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ba aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Waa ji moo ngi tudd Ali. Ali nag moo ngi nekk ci mbedd Dakar yi, ñëpp xam nañ ko, di ko woowee Ali le Malin, ndax moom dafa bëgg ay tegtil, ay triande nit ci wàllu Wave ak Orange Money, ci wàllu tamit ay faux billets, ci wàllu tamit touristes yi nga xamante ni dañ fiy ñëw te mii nañu dëkk bi bu baax a baax. Ba tax na loolu moo nekkoon liggéeyam, muy naxaate kat. Ba tax na ci la policiers yi commencé teg bët nag, commencé kaa sonal, mu daal di gis ne nag fi mu toll nii yoon boobu noonu war na kaa mën a changer, dem xooli beneen yoon bu bees. Ba tax na benn ngoon nag dafa daal di doon dox ci booru Kolobaan, daal di dégg benn Baay Faal di daal di zikkar ay zikkaram, di daal di wax naan: "Addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall, jëf jël lu waay jëf jël ko." Ci loolu nag ci la Ali daal di reetaan naan: "Lii moom liggéey la ci 2025 bi, est-ce que lii lu sérieux la ñi koy def nii?" Ba tax na dafa jàppoon daal ay caaxaan wala loo xamante ne ni daal lu ñàkk fayda la. Mais ci loolu nag ci la xelam daal di màcc, comme te moom dafa bëgg affaire de tëggil, ay affaire de triande, mu daal di jàpp ni lii nii war na si mën a teg lii di business am, am si xaalis. Ci loolu nag yemoo lii di màggal Tuubaa gi di waaj a ñëw, te ko xam màggal Tuubaa gi xam ni ay nit ñi bari ñoo fay daal di daje, ay millions ngi doomi aadama. Ba tax na ñoom ñëpp dañuy daal di bëgg di barkeelu ci àddiya gi Baay Faal yi. Ci loolu nag ci la daal di fas yéene ne dafay def li nga xamante ne nii mooy Baay Faal, nekk Baay Faal. Ci loolu nag ci la daal di jël tempsam, ba tax na 2 jours daal dinay toog ci mbedd Dakar yi pour analyser ñi nga xamante ne nii mooy Baay Faal yi, ni ñuy doxalee ak ni ñuy waxee ak ni ñuy jëflante ak nit ñi. Ci loolu nag, gannaaw ba mu analyser ñi Baay Faal di doxalee nag, ci la daal di dem jënd li nga xamante ne nii mooy ay yére Baay Faal, daal di koy defar ba mu baax, daal di takk li nga xamante ne nii mooy ay rastam, defar ab sikkimam ba mu gën a baax, nduroog sikkimu Baay Faal, yor ay kurus plastique takk ci baat bi, maanaam mel melokaani Baay Faal ba ku ko gis yaakaar ne moom Baay Faal la, alors que moom Baay foo la, dafay naxaate. Ci loolu nag ci la daal di dugg, commencé def li nga xamante ne nii mooy màjjaal bi ndànk-ndànk, daal di wax naan: "Ndigal jëfe, ndigal jëfe, jëf jël la, lu waay jëf dina ko jël." Ba tax na nag ci la daal di commencé di def li nga xamante ne nii mooy màjjaalam ndànk-ndànk. Ba tax na nag teg ñu ci ay fan, màggal gi di waaj jot, mu daal di fas yéene dem fi nga xamante ne nii mooy Touba, ndax foofu noonu fa la xaalis bi di gën a bëri, loolu la jàpp. Ba tax na daal dinay dem Touba te waxu ci ak kenn. Ba mu yegsee Touba nag, daal dinay reetaan. Ba tax na daal dinay mel melokaanu Baay Faal bi, commencé def li nga xamante ne nii mooy màjjaalam. Nit ñi daal di koy jox ay billets 1000 francs, billets 500, parfois sax am ñu koy jox 2000. Ba tax na loolu daal jàpp na ne lii nii business bu baax la, te mu ngi ciy am xaalisam ci Touba. Waaye gannaaw loolu nag, 2 jours, kii di Ali daal dinay mujjee ramasser lu toll ci 150 000, te amul benn problème, kenn sonalu ko, amul policier bu koy sonal, kenn bàyyi ko xel. Ba tax na ca ngoon googu noonu nag ca la lépp daal di yàqoo, ndax dafa dem fi nga xamante ne nii mooy Daaru Xuddoos, foo xamante ne nii moo gënoon a tàng fuuf. Ba tax na daal dinay toog ci booru kër gi, ñu daal di koy servir li nga xamante ne nii mooy beñe ak café Touba. Mu daal di toog ci kër gi di daal di wàññi li nga xamante ne nii mooy xaalisam bi mu am ci journée bi, sol yére Baay Faalam. Ci loolu nag ci la daal di dend ak benn paa boo xamante ne ni ab silmaxa la, mu daal di toog ci côtéem. Ba tax na paa bi daal dina koy wax ne ko: "Salaamaaleykum sama doom." Moom Ali daal di koy tontu ne ko: "Maaleykum salaam." Waaye ba tey xoolu ko rek. Paa bi daal di koy reetaan, daal di koy wax ne ko: "Baay Faal, wax ma lan mooy Njariñu liggéey ci yoonu Serigne Touba bi, rawatina bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga nekk nii rek. Bu daal di xulli bët yi, xamul lan la koy tontu, ndax moom du Baye Fall te maîtriser wul tamit yoon bi nga xamante ne nii mooy yoonu Baye Fall bi ak yoonu murit bi. Ba tax na dafa daal di jaaxle, mu daal di noppi, daal di wax daal ne que liggéey mooy ndigal te dañuy liggéey pour Serigne Touba rek. Paa bi daal di jàpp li nga xamante ne nii mooy bopp bi, daal di koy yëngal, ne ko yow xamoo li ngay wax, yow yaa ngi sol yére Baye Fall ba pare yor sa njaxasu Baye Fall te xamoo dara ci wàllum Baye Fall. Yow est-ce que Baye Fall nga sax? Man mii gumba maa ngi gis ne yow doo Baye Fall. Ba tax na kii di Ali daal dinay jóg bëgg a dem, daal di koy wax ne que yow mii tamit danga bëgg sàcc comme man ni may sàccee, te man damay liggéey rek te taalibe la. Ba tax na kii di paa bi daal dinay reetaan ndànk, daal di koy wax ne que yow bu fekkoon Baye Fall dëgg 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 nga, tey jii fii nga way fanaan ba suba, daal di may wettali ba suba. Ñu daal di dem fi nga xamante ne nii mooy sa jumaa ja, daal di barkeelu ci liggéey bi, bale jumaa ji. Waaye nag kii di Ali dafa bëggoon a dem, ba tax na daal dinay toog rek, mel ni daa am loo xamante ni daf ne ko toogal, mu daal di toogaat ndànk. Ba tax na ca ëllëg sa nag, ca suba ga, kii di paa bi daal dinay yeewu, ñu daal di yeewu ñoom ñaar, ñu daal di fas yéene ànd fi nga xamante ne nii mooy sa jumaa ja pour préparer li nga xamante ne nii mooy nettoyage yi ci liggéey bi ci grande mosquée bi. Ba tax na kii di Ali daal dinay yor li nga xamante ne nii mooy ay brouette, di tibb ay suuf di ko jéem a génnee jumaa ji ak li ni mel, di jéem a bale daal ba mu set. Ak yeneen Baay Faal yi, ñoom ñoo ngi liggéey di zikkar, di reetaan, ànd ak mbégte mi. Waaye moom nag fi mu toll nii liggéeyam waxul dara, dafa daal di sax commencé sonn, ginnaaw gi di metti. Ba tax na mu ngi laajte moom lan moo tax warul mën a daw bàyyi fi ñii ñu yeggali liggéey bi. Waaye nag ci biir xolam am na loo xamante ni doon na yëngatu ci biir xolam. Ba tax na bi mit jotee dafa daal di arrêté pour daal di dem julli. Ba tax na kii di paa bi moom ba tey mi ngi ànd ak moom, moom paaw silmaxa bi daal dinay tourné ci moom ne ko yow nan nga tudd? Boobu ba tey laajuma la nan nga tudd. Mu daal di koy wax ne que moom Ibrahima la tudd, te alors que moom Ali la tudd, di ko jéem a nax. Mu daal di koy wax ne que yow doo foo Baay Faal, waaye nag danga daal di réer. Ba tax na paa bi daal dinay génne li nga xamante ne nii mooy ab kurus, daal di koy jox ne ko jël ko, waaye nag bu ko jaay. Kurus gi nag boo ko fonkee dina la daal di dimbali ci sa giir dund, génne la ci li nga nekk nii. Ba tax na guddi googu noonu nag kii di Ali moom demul li nga xamante ne nii mooy màjjaali te kontewul lii di xaalisam. Ba tax na dafa daal di toog ci suufu garab gi, daal di xool li nga xamante ne nii mooy asamaan si lu yàgg, te daal di xalaat ki nga xamante ne nii mooy yaayam, ndax yaayam murit bu mag la woon te dafa bëggoon ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di Ali daal di nekk murit tamit. Ba tax na yóbbu woon na ko daara sax, waaye moom dafa daal di daw. Ba tax na loolu noonu la xalaat, daal di jooy, mu am loo xamante ne nii daal moo nekk ci xol bi. Ba tax na dafa daal di fas yéene bàyyi li muy def te xamul lan la, waaye mi ngi jooy ba tey. Waaye ci guddi googu nag ci la daal di tëdd. Ba mu tëddee nag mu mel ni dafa daal di gént ki nga xamante ne nii mooy borom Tuuba Xaadimu Rasuul ci suufu garab gi. Mu mel ni ku tedd gi di borom Tuuba dafa daal di wax ak moom, daal di koy wax ne que sa yére yii nii defal la li nga xamante ne nii mooy Baay Faal, waaye sa xol ak sa ay jëf mooy tax nga nekk Baay Faal. Ba tax na boo àndee ak man, ma daal di lay jàppale ba nga tàmbaliwaat nekk li nga xamante ne nii mooy vrai Baay Faal. Waaye ca loolu nag Gannaaw ëllëg, après li nga xamante ne nii mooy màggal gi, kii di Ali daal dinay jéem a wër kii di paa bi, waaye paa bi ba tey mënu kaa gis. Dafa mel ni paa bi dafa disparaître, kenn xamul fu mu nekk te kenn mësu kaa gis tamit. Ba tax na am na benn Baay Faal bu doon laajte naan paaw silmaxa bi nekkoon fii démb. Baay Faal bi daal di koy wax ne que est-ce que du maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom parfois dafay ñëw pour daal di xettali ñi nga xamante ne nii mooy jaam ñi ngi daal di réer, dimbali leen, tegal leen ci yoon wi. Ba tax na kii di Ali daal di nay mujjee toog fi nga xamante ne nii mooy Touba, daal di mujjee wat lii di ab sikkimam bi, dindi laxasaayu lii di Baay Faal bi ak yére yi nga xamante ni soloon na ko mu salte, di daal di laajte pour dem fi nga xamante ne nii mooy ci benn daara Baay Faal, pour Baay Faal dëgg yi fa ñuy nekk, pour daal di fay jàng li nga xamante ne nii mooy bale ak togg ak joxe ñam. Waaye nag bañ ko daal di laajee lan moo tax nga bëgg nekk lii di Baay Faal, daal dinay wax ne que dama daal di comprendre que ni fen ak ay góor yomb na trop, waaye nag fen sa bopp moo xaw a jafe, ndax boo fen sa bopp da ngay mel ni ku nekk ci prison. Ba tax na gannaaw loolu nag kii di Ali daal nañ koy jéem a dalal ci benn daara Baay Faal bu nekk ci côté Touba noonu, ci côté Kër Ñang. Ba tax na foofu noonu daal nañ fay waxtaanee li nga xamante ne ni mooy ci wàllum Baay Faal, di fa daal di joxe ay ñam. Kër googu nag kër Cheikh Ahmadou Rahman la. Cheikh Ahmadou Rahman nag mooy sëriñ bi nga xamante ne nii mooy ku nopp gi, ku tey ki, ku dal ki. Ba tax na moom dafay daal di wax naan muridu laay du wax, dafay liggéey. Ba tax na daal dinañuy jox ki nga xamante ne ni mooy Ali benn soo, daal di koy jox bale chaque jour mu daal di nettoyer lii di tool yi ak kër gi, daal di wëri li nga xamante ne nii mooy ndox, di jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy soxna yi ci waañ bi. Ci loolu la daal di commencé. Waaye am na ñoo xamante ne dañ ko daal di xool, di ko daal di daw, ndax ñemew ñu ko woon trop, ndax melokaanam, ndax ku bees la tamit. Waaye nag liggéey boobu noonu mu doon def commencé na ka mokkal bu baax a baax ndànk-ndànk. Tax na mi ngi commencé jàng ndànk-ndànk. Ba tax na léegi tamit mi ngi daal di déglu ñuy wax tamit, laajatul dara li nga xamante ne nii moom lay def, ndax mokkal na liggéey bi. Ci loolu nag benn jour am benn Baay Faal bu daal di ñëw, am benn taalibe sëñ Abdourahman daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag daal dinay gis kii di Ali, nekk yow Ali, kon yow yaa ngi fii, yow Ali sàcc bi yaa ngi fii nii, yow xanaa da nga bëgg a sàcc ñi nga xamante ne nii mooy Baay Faal, waaye fii loolu amu fi, fii liggéey moo fi am, jaamu Yàlla moo fi am ak topp sëriñ bi. Waaye gannaaw loolu noonu nag, quelques mois après màggal gi, léegi nag kii di Ali mujj nañ kaa jox li nga xamante ne nii mooy turu Ibrahima. Ba tax na léegi dafay bokk ci équipe bii di joxe ñam yi ci bu màggal gi ñëwee. Gannaaw loolu nag kii di Ali daal dinay jël li ay saaku ceeb, di daal di jël marmite bi di ko raxas ba mu set, di daal di tamit joxe ñam yi képp koo xamante ne nii ñëw nga. Ba tax na tamit benn jour daal dinay toog, am benn commerçant boo xamante ne nii dafa daal di ñëw nekk yow kii du Ali, Ali mu muus mi, Ali sàcc bi, Ali trian bi, léegi nag fi nga làqatu. Mu daal di reetaan tuuti ci kanamu ñëpp, daal di koy wax ne que Ibrahima léegi noppil, ndax moom léegi Ibrahima lañ ko tuddee, léegi tuddatul Ali gannaaw ba mu jébbaloo. Donte ne jébbalu amul changer tur, waaye moom dafa bëgg del tur bu bees. Mu daal di koy wax ne que gàddal sa calme, bu si boole ay wax. Waaye nag guddi googu noonu nag xel tey na, ba tax na moom moo ngi laajte ci boppam ndax moom dafa changé ba tey wala ba tey nu meloon la meloon, ndax moom li mu soloon masque kese la woon wala déet. Ba tax na demoon na sax bay xalaat est-ce que du daw génn foofu noonu dem beneen. Ba mu demee bay daw nag, daal dinay daje ak ki nga xamante ne nii mooy jëwrin bi, muy Cheikh Abdourahmane, di kilifa daara gi. Ba tax na bañ dajee, daal dinañuy xoolante luy yàgg, daal di wax kii di ab taalibe nekkul rekk ab taalibe kese, waaye nag góor la goo xamante ne nii dafay daal di noppi, du daal di toog ci suuf, dafay daal di jëfe ndigal li te bàyyi li nga xamante ne nii mooy tere yi. Ba tax na dara waru kaa jaaxal ci àddina. Ci loolu nag ci la Ibrahima daal di jooy jooyu xol, ba tax na dafa mujjee daal di toog, mujjewul sax daw. Waaye nag gannaaw loolu nag, màggal gi commencé na waat naa ñëw. Ba tax na yegg nañ ci bésu màggal gi, am benn tàkk-tàkk bu daal di xew, benn camion bu waroon a indi li nga xamante ne nii mooy taalibe yi daal dinay mujjee def soog fu sorewul dara Daaru Minam. Ba tax na organisateur yi nekkoon nañ ci ay jaaxle ndax camion bi ni mu defee li nga xamante ne nii mooy choc. Waaye kii di Ibrahima moom réfléchirul sax, dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy ab pelle, daal di woo ay moroomu Baay Faalam, daal di wax ne ñun tey duñu xaar, dañuy daal di jëfe li nga xamante ne nii mooy ndigal yi. Ba tax na daal dinañ fay paase lu ëpp 8 heures di daal di gas, daal di sulli li nga xamante ne nii mooy poussière bi pour camion bi mën a génn, ñu daal di koy génnee. Waaye nag ca ngoon googu noonu nag, am na benn paa boo xamante ni dafa daal di wàcc ci camion bi, sor benn grand mbubu sëriñ. Ba mu wàccee nag, paa boobu noonu kilifa gu mat la koo xamante ne nii xamee ñu ko bu baax a baax, ndax moom moo daal di yoroon li nga xamante ne ni mooy opération bi. Ba tax na kii di Ibrahima dafa daal di jóg ndànk, mel ni ku xaw a rus. Ci loolu nag ci la paa bi daal di reetaanee ne ko: "Sama doom, yow solo rek tenue Baay Faal, waaye nag bés ni ki tey da nga daal di sol li nga xamante ne nii mooy jëmm, daal di sol ak ruu." Ba tax na un an après, gannaaw bi Ibrahima daal di dellu siwaatee fii di Dakar, waaye nag demul pour daw, dafa dem pour daal di ñaan li nga xamante ni mooy njëggal kii di yaayam. Ba tax na ba mu daal di demee nag, daal dinay demee bu set bu teey, di xool ndànk ni mooy yaayam. Ba tax na daal dinay wax ne que: "Yaay, sëriñ bi daal dina may jàpp, def ma ci boppam, te daal dina may dimbali ba instant yi nii li nga bëggoon ci man fi mu toll nii maa ngi koy commencé nekk. Ba tax na léegi murit bu mag laa te murit bu dëggu laa, bàyyi naa li ma daan def yépp." Tax na daal dina fay toog lu yàgg, ay quelques semaines, di daal di servir li nga xamante ne nii mooy waa quartier bi ak Ayda ak xale yi nga xamante ne nii ñooy jàng xasida yi. Kenn xàmmeetu ko ndax ni mu meloon ak ni mu mel léegi changé na, ndax léegi dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy yoonu jub bi. Tax na benn jour nag am na benn jeune boo xamante ni dafa doon daal di sàcc ci quartier bi. Mu daal di koy gis, daal di koy wax ne ko: "Yow danga meloon ni man, comme ni ma meloon." Ba tax na kii di Ibrahima daal dinay reetaan ne ko: "Man maa la gënoon raw fuuf, waaye nag sëriñ bi moo ma daal di jël, daal di may jàngal, daal di may xamal sama bopp, xamal ma Yàlla, daal di may teg ci yoon bu baax. Ba tax tey jii nii bàyyi naa li nga xamante ni mooy wàllu sàcc ak wàllu triande."
Loolu sama ginnaaw la nekk te loolu bëggatuma cee bàyyi xel. Fi mu toll, li ma ñor mooy sama avenir ak li nekk sama kanam ak topp li nga xamante ne ni mooy ndigali sëriñ bi, bàyyi ay tereem. Gannaaw loolu nag ci la daal di delluwaat fi nga xamante ne nii mooy Touba, waaye nag dafa dellu officiellement pour intégrer li nga xamante ne nii mooy daara ji carrément, muy daara yi Cheikh Abdourahmane. Ba tax na Cheikh Abdourahmane daal dina koy oo, daal di koy wax ne que bés ni ki tey sa tur nekkatul kii nga xamante ne nii mooy Ali, nekkatul Ibrahima, léegi dañ lay daal di woowee Ibrahima mbedd mi, ndax yow danga fay nekkal ñi nga xamante ne ñii ñooy waa mbedd bi, ndax ci mbedd mi nga yaroo, waaye nag ci kër gi ngay defaroo. Ba tax na danga war defar waa mbedd bi. Ba tax na sa tur boobu noonu moom mooy daal di wëy. Ba tax na kenn dootul xalaat foo Baay Faal bi nga doonoon, ndax léegi Baay Faal dëgg nga. Mais nag Ibrahima mbedd bi mooy ki nga xamante ne nii moo daal di waxoon lu dul dëgg, ba tey jii mu daal di nekk nit koo xamante ne nii day wax luy dëgg ba pare di jëf dëgg, ànd ak tamit ñuy wax dëgg. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Ali, gannaaw ba mu bëggee am naxaate ba daal di dugg ci mbirum Baay Faal pour jéem a nax Baay Faal yi ak murit yi. Waaye nag ba mu demee Touba ca lañ ko daal di wàññi, daal di koy tuddee Ibrahima. Ba tax na léegi nag fi mu toll nii bàyyi na ay naxaate, mu ngi dox ci dëgg, dox ci lu leer. Histoire bi nag ku nekk war nga see mën a jël ay jàngat ak ñi nga xamante ne nii ñooy dund wàllu Baay Faal, ndax Baay Faal psychologique la, Baay Faal ay dimension la, Baay Faal nekkul loo xamante ne nii dañ koy daal di fowee, ndax ki nga xamante ne nii moom lañ roy muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, moom doxul ci daray caaxaan. Lépp lu mu daan dox ngir sëriñ bi la ak Yàlla suñu boroom. Ba tax na képp koo xamante ne ni daal da ngay bëgg nekk Baay Faal, boo nga jaar ci yoon wu leer wi, jaar ci yoonu dëgg bi, muy yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu woote, te bañ a nekk ci dara ay caaxaan. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire. Mais bul fàtte tamit activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, boo màggal.